نفى لخير الله في الدكار كل سلي جره مكار علمني الرحمن في السفينة بأنني خديم المدينة برأني الله لدى كناكري من كل جانب إلى المناكر أسكب عني الله في كرم بسار قبل مبارسي وأني خلق
Kilifay bopp. Waaye xam nga ne sëñ Maxtaar Jóob mii lu koy yëkkati war ngeen a xam ne sëñ Tuubaa nekk sëñ Omar a nekk. Seex Sa Sëriñ Marabu Jóob mii lu koy yëkkati war na la xam ne dina fu mu teg tànkam yërmande Yàlla wàcc. Fu mu teg, fu fa teg sa bët suñu borom defal ci tawfeex. Nee na mi ngi leen di sàkk ci yéen, di leen yalwaan, di leen dagaan ak ñaan yéen ñi nga xam ne jubóo ngeen ak Yàlla ba lu ngeen ko wax mu def. Ngeen ñaanal ko ci boppam, ñaanal ko ci ay rakam, ñaanal ko ci taalibe. Waaye nag na ngeen ko xaasal ñaan ci njaboot sëñ Omar gi fu mu fi nekk, ak mboolem ñiy wëllëre ci kër sëñ Omar gii ak fu mu mën di nekk, ba aajo yuy jaam bu ma sa bëree góor ci ñëw ci ëtt sëñ Omar, suñu borom saafara ko ci lu dul sax borom di yëg ne sax saafara wu. Nee na su ko xalaatee rek bala koo wax ci làmmiñam, yàlla na ko Yàlla defal. Te nee na mën ngeen, ndax sëñ Modou Moustapha nee woon na lu ngeen soxla nañ koy yëg, ndax am nañu Yàlla bind defal leen ñuy faj aajo ci dégg, te ñu rafet nañ njort ci ne suñu faju aajo bu diggee seen nopp Yàlla faj. Sëñ bi nee na kàddu yooyu la amoon di leen ko joxal, mi ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax a baax, ndax it laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabiyyi wala tajharu lahu bil qawli moo tax mu njëkk a jël kàddu gi, ndax xam na ne yéen su leen yëkkatee seen kàddu keneen du jël kàddu, te am na cant xol gum ëmb jëme ci yéen goo xam ne bi ne wóor na ko ne fees na xolam ba mënatu koo ñàkk wax seen nopp dégg ko. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamina ba sunu borom defee ñu mel ne yéen ngeen def ci sunu kanam di nu gunge ba dara ragalul ko, lépp lu di mas a soog rek nee na daan nan te yéen képp a tax ñu daan ko. Wasalaamu ala man ittaba'al hudaa.
Waaw góor waay.
Li ma ciy dolli mën na sax gannaaw jéggulu rek tànk yi, ndax ay mag sama rakk yi moom leen bokkal rek kenn ku ngeen cabaloon fekk sama xol jot na guy. Waaye damay ñaan ci tànk yi ngeen jóge ci seen barke mag jafe nekkoon, yal na leen Yàlla bàyyi sunu kanam lu yàgg yàgg te ànd ak wér, te lépp lu ngeen sumb ngir yow suñu war a dem Tuubaa suñu borom dafa ko na ngeen ko bëgg, te jaami Yàlla yëpp ak taalibe yëpp am jàmm am xaalis. Waaye damay sàkk ñii ma sëñ naar booleel muy doomi boppam yi, sëñ Mbàkke nekk ci sama wet, sëñ ba Ibrahima, sëñ Basiru ak sëñ Cheikh Gaynde Faat ak seeni rak ak taalibe yi naar sàmm nekk seen kanam ak sëñ Saliou ñoom xale yi. Ñooñu laa bëgg ñu xaaxalal ma leen. Dama ne su doon oto buy daw wala course, damaa bëgg a jël premier ci kër sëñ Omar. Maa ngi ñoom ñépp nag ak sëñ Njaga moomu nekk Thiès. Ndax dañ ne ma bul génnati fenn bu bis bi ñëwee, dama daan def bis bi jubsee ma dem fi ba Ziguinchor, dem Guinée, dem feneen, ñu ne toogal ci ëtt bi, foo bëgg a dem téléphoné jëwriñ sàngam ma nga fa, danañ ko dajale defe ko ni nga ko bëgg te noonu ma ko waxee lañ ko defe. Nga xam dañ koo def jagal bis ba mu jag, ne ma sa mbiri bopp loo ci itteewoo ma ne nangam ñu jagaale loolu. Kon damaa bëgg seeni mbir na jag fii ci àdduna gi nekk, waaye na jag àllaxira kër jëm. Bu kenn lomp, bu kenn rab, bu kenn ñàkk, bu kenn gàtt fan. Bëgg naa ñëpp dem ca kanam. Doole sëñ Omar bépp nag nan dugg ci loolu. Maa ngi jégal ci kàddu yi di siyaare sëñ Malick mi ma sama bunt, di xam ne mbir mi mbiram la, kër gi këram sëñ Naar Omar, sëñ Omar moo ko jël jox ko sëñ Abdou. Te gis nan lim dundee sëñ Abdou ba ni fi jógee, jël nu jox ñu leen. Kon lu ñu liggéey lu ne moo ñu dénkoon na ngeen liggéeyal sëñ Omar ci kër sëñ Omar gi. Daane man Naar Omar ci kanamu sama baay Maxtaar, awma xaar ma Yàlla ci askan wi, askan bul ko am. Daane am na liggéey bu mag boo xam ne mu ngi sa kanam, waaye da lay tiim, ku ci jàpp mu tiimaat. Kon loolee la ñuy dox. Ngërëmal sëñ Naar Omar la ñuy sàkkoo sëñ Omar sëñ Tuubaa fu ñu ne, fu ngeen nu dégg rek loolu lañ liggéey, ngërëmal sëñ Tuubaa lañ sàkko. Na ko sëñ Omar sàkkoo sëñ Tuubaa ba am ko, ñu bëgg am ngërëmal sëñ Omar, am ngërëmal sëñ, am seen ngërëm yéen, loolu rek la ñuy dox.
Bismillah wasalaam.
Góor waay, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu di la ziar, Ci turu Serigne Malick Diop bi nga xam ne moo fi toog jotaayu Serigne Abdoulaye Diop, di jël nuyu ak ziyaar yi di ko jaarale ci Serigne Cheikh Assane mi nga xam ne moo waral jotaayu tey bii, mu tegal na ko ci Serigne Cheikh Mbacke Diop ak rakam yi di Serigne Mouhamadou Mokhtar. Yal na Yàlla suñu borom yokk seen i fan te kattan na leen, wéral leen ba li ngeen bëgg ci njaboot gi ngeen am ci lu kawe seen jot, waaye njaboot gi li ñu bëgg ci yéen ñu am ci lu kawe seen jot. Serigne Malick nee na mi ngi leen di seereel nangu ak rafetal gi nga xam ne Serigne Cheikh Assane mii dund na ko ak kër Sëñ Abdou bi fi Sëñ Omar nekkee ba niñ fi jógee, Sëñ Modou Abdoulaye nekk fi ba jóge fi, Sëñ Mbaye Xarit jaar fi ba jóge fi, mu yees laaj ci Serigne Malick. Serigne Malick nag tànk démbam yi ak tànk tey ba léegi dara soppiku ci. Mi ngi leen koy seereel di leen wax ne rafetal gi nga xamante bi ne mi ngi koy def ci kër Sëñ Omar bi, noonu moo ko waxee rek noonu la ko dundee, ndax nit kenn ku ne la nga am rek moom ngay joxe. Kon moom yéwénal ak rafetal gi nekk ci moom, moom la wane fépp. Ba tax na Serigne Malick nee na mi ngi sàkk ci yéen ngeen ñaanal ko ci jëmm ji ak mboolem lim jaboote, ni mu ko sàkkoo Yàlla defal ko ci lu kawe jot. Lépp loo xamante bi ne diis nañ ko ko ci ay soxla ak fu mu mën di doon, mi ngi jël di ñaan ci seen barke ngeen ñaanal ko ca loola ba lépp di am ndam. Te ni mu ko waxee am nañ ci yaakaar ne man ngeen ko. Su ko defee nee na mi ngi sant di gërëm mboolem ñi nga xamante ni moom la bokk sëñ Omar, ndaxte ni mu ko jàppe noonu la ko ñëpp jàppe. Di santaale mboolem njabootu sëñ Abdou gi nga xamante bi ne aju nañ ci moom ci rakk yi ak taalibe yi, di jëlaat buum di ko nos ci baatam, di ci nosaale mboolem ku sëñ Abdou jaboote di leen ko jébbal. Ndax sëñ Abdou daa waxoon ne fu mu nekk fu nekk sëñ Omar dafa nekkal, waaye Daaru Xudoos mooy seen bunt ci kër sëñ Tuubaa. Loolu nag tax na ba sëñ Malick nee na fu ngeen ko seen mu yëngutu ak lu mu ruqe ak lu mu xumb xumb, mi ngi leen di waatal ci sëñ Omar ne yéen la fa nekk. Noonu kon mi ngi ñaan ci barke sëñ Abdou mii mu fa nekkal, Yàlla Yàlla suñu borom yokk seen i fan te kattanal leen, ngeen yàgg fi lool te wér ci Yàlla barke seen i ñaan. Nee na mi ngi sant mbooloo mi di leen gërëm, tey nangu pas-pas ak rafetal gi nga xam sëñ Asan mi wax na ko, di ñaan Yàlla suñu borom nag mu nangul na ko te làqal na ko ci yàqagu. Ku fi ñëwoon ku ne Yàlla say aajo faju say ak baatin, ku fi andi saafara jàngoro Yàlla ko suñu borom saafara, ku fi andi soxla Yàlla ko Yàlla faj. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi, jërë ngeen jëf.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Cheikh Mbacke mi suñu jëwriñ ñun ñëpp, di leen doole sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ndax man de maa ngi dégg ci lamiñu Cheikh Abdoul Ahad mu wax ci lamiñam ne àtteb Tuuba bii mooy àtteb Njóobeen gee. Tuuba ku fi moom yaa moom li fi nekk lépp, Njóobeen gee ku fa moom yaa moom li fi nekk lépp. Baat boobu nag man boo ma ko déggee laa nekkoon ab taalibe boo xam ne bii de ku fi nekk rek jëm seen Omar laa la doon xoole. Wa salaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Fas yéene wéye digal sëriñ bi. Jërëjëf, yaakaar ji ak xemmeem teef yi dolli ko na. Yàlla na sunu borom ruslu ci su seen diggante ak moom ci kàddu sëriñ Omar. Yàlla na sunu borom yàggal leen fi te ñu ànd koog yéen. Sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, Cheikh Assane, di jaarale nuyoo bi ci sa jëm, waaye moo daj kàpp nag pencum sëñ Omar bi, buntu kër sëñ Omar yëpp nuyoo ba tàbbi na ca. Waaye mu sës rek nag sa rakk yi nga xam ne ñu yaa ngàppalee bis bi di la xoolal sëriñ Naar Omar, te jël seen bët nag gannaaw sëriñ Naar Omar ñu këpp ko ci buntu kër sëñ Omar yëpp. Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. Sëriñ bi nee na yaakaaram dolli ko na ci yéen, ndax kàddu yi fi dégg lépp may na ko ne yéen li ngeen bëggoon am ngeen ko, ndax ko ku ne da nga doyal sa kàddu ci moom. Kon nangoo ngeen ne ko li sëriñ Maxtaar wax, yow ak sëriñ Omar yaa ko wut sëriñ Baye, nangul boobu ngeen ko nangul lool nag ci la tibbee ci barke sëriñ Omar. Nangul gi ngeen ko nangul loolu ci la tibbee ci Sëriñ Omar di ñaan bis bu dikkati gën a yéwén, gën a ànd ak jàmm, gën a ànd ak tal, dem fekke ko, ñu fekke ko. Sëriñ bi mu ngi yeesalaat cant ak ñaan ci seeni jëmm, di faluwaat nag jëm ci àggale liggéey bi Sëriñ Omar fu mu ko bëgg a àggale, te yéen la ci yaakaar gannaaw Sëriñ Omar. Mi ngi falu ànd ak jawriñ ki bokkal Sëriñ Omar te jël lépp jox ko muy Sëriñ Maxtaar. Sëriñ bi jërëjëf, dongo yi ak taalibe ak Sëriñ Omar ñu ngi lay sant, ñu ngi fas yéene topp sa gannaaw, gannaaw bi nga toppee ci sëriñ bi ki mu nekk Sëriñ Omar noppi. Ñu ngi lay wettali ko, sëriñ bi ci boppam mi ngi lay sant, mi ngi lay wettali ko, penc mi ñu ngi lay sant, doomu Sëriñ Omar ñu ngi lay wettali ko, di ñaan ci jëmmi Sëriñ Tuubaa sa kilifa gi yàgg fi lool, te ñu ànd ko ak moom ak yow. Cheikh Assane bu loolu jàllee, sama kilifa Sëriñ Ndar Assane ak njabootu Sëriñ Omar yi nga xam ñooy ay rakkam te ñu toog fi ak ñi ñëwul ak njabootu Sëriñ Assane, ñu ngi lay sant di la gërëm. Sëriñ bi nag nee na mi ngi lay yóbbante loo xam ne da ngaa defe ne yëgu ko, waaye waxtu wu ne yëg na ko. Nekkal yi ngeen nekkal Sëriñ Omar fépp fii ci penc mi yëg na ko, waaye ëtti Sëriñ Tuubaa yi fu fi it sa teewee su jëmam demul yónneewul, jëmuma sa jëmm ja tax, bu sëñ Massa demul yónneewul sa jëmm ja tax, te nangu nga ko, yaa ngi koy dox ci lu ñu yëg, yaa ngi koy dox ci lu yëgul. Kon sëriñ bi ne jërëjëf ci loolu nga xam ne cant war na ci nekkal yi nga nekkal Sëriñ Omar fépp. Nee na mu ngi la ñaanal suñu borom gën noo wéral ñi nga xam ne nag yéen a seddoo ci buntu kër yi, ngeen seddoo buntu kër Sëriñ Omar. Dégg ngeen jawriñ bi Sëriñ Assane li mu wax, waaye dégg ngeen Sëriñ Bassirou li mu wax. Kon yéen a ngi foofu ne dann topp ci gannaaw kilifa gi mu Cheikh Assane, moom itam mi ngi ne dann ci gannaaw Sëriñ Malick. Kon sëriñ bi neen foofu ngeen dann yi fépp biir kër Sëriñ Omar la, te moom mii mooy biir kër gi, mooy buntu kër gi. Dégg nga leen, nangu leen ko. Mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen dimbali it ci Yàlla nangul la ñaan yi ci képp koo xam ne bis bi moo tax a jóg nga daje fa ak ndimbalu Yàlla ak ngërëmam ci barkeb Sëriñ Daaru Omar, barkeb Cheikh Omar, Cheikh Assane. Loolu la ñuy tënk rek ba ca kanam bu sëñ bi amaat yeneen kàddu yu war a wax, dana ma ko wax wala wax ko Sëriñ Maxtaar, su ko defee ñu joxal ko. Sëñ bi daal nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Comme jotaay bi xam naa yàgg, Sëriñ Malick, sëriñ bi nee na mi ngi ñaan sa kilifte bi yàgg, waaye ñu it ñu koy ñaan nag mboolem koo féete sëñ Omar kanam kon yooyu magam barke sëñ Bamba yéene la tamit day yàgg. Dangaa laa biir yëwan ci sa daraja, yéen ba bëgg ñëpp am jàmm. Sëñ Cheikh Malick, sëñ bi lay sant, mi ngi lay gërëm. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Kon ñu tàllal loxo sëñ bi ñaan moom yeeweeku, ñoo ñu def ci àggale la bis bi.
Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Ba toog daal loxo.
Jërëjëf Diop, jërëjëf Diop. Yal na jotaay bi yàgg, yal na jotaay bi yàgg. Daraja yonent Yàlla Muhammad, daraja sëñ Bay Fallu, yal na leen ci saa borom bàyyi. Seen taxawaay rafet na lool.